Nga xam ni nee nañ leeru xaqiiqaam dootul fay leeru sariya. Liñ sëñ bi doon wax ni naan géeji xaqiiqa yi ba pare sa tànk nga ni ko coow ci sariya weex tal. Boo demoon ba daanu tàggoog sa sago sax, kaddu yi ngay génn kaddu yi wéetal suñu borom la subhaanahu wa taala. Xam nga nit ku daanu da ngay wax lu cohérent wul, waaye suñu sang bu tedd bi, bi mu demee ba ñu jàpp naan tàggoog sago, kaddu yooye mooy kaddu yi dem à l'international di def njeexit goo xamante ni jéggi na dayo. Léegi ci biir laa ko naan cant 2009 dañoo demoon ba sëñ bañ koy bëgg a fomm sax, ba sëñ bi boo ñëpp yiwi leen ndax taw ba ndox mu bari, waaye cant googu njeexit gi mu def yaakaaruma ni am na ku ko defaat. Muy bi mu doon waxtaan ci dee, te la def njeexit ga du waxtaan bépp de, ba mu jógee la ca njeexit ga lu néew loolu ñu naan tàggoog sago, loola bari na ci ñun ñoo xamante ni moo raxas seen tilimi xol yépp. Loolu jooju jëmm moom mat sëkk. Say taalibe dañ naan daanu kat, waaye ñoom seenu daanu ci yokk jëf ju baax la, waaye du wàññi. Xamante ne boo demee diiwaan ba jógee fa jëlee fa aal, da nga naan bu ma demee du ma tëdd, wala sax dinaa yokk sama lim ci alam, wala sax dinaa jël sama alam joxe ko ci yoonu suñu borom subhaanahu wa taala, waaye du dem jaaxaan naan sëñ bi defal na leen. Loolu kenn du wax fii. Waaw, kon ñuy sant ci ni li ci maam li neex ci dox bi mooy mënoon ngaa ànd ak sëriñ, parce que nag ñun gëm nañ ko. Man sëñ bi fi mu ne àgg nañ ci moom foofu, lu mu ñu wax ñu def ko de, lu mu ñu wax ñu def ko, waaye ndokk ba lépp lu mu ñuy wax bu ñu ubbee Alxuraan fekk suñu borom, lu mu ñuy def leen ko, bu ñu ubbee Alxuraan fekk suñu borom ni ñuy def leen ko, lépp lu mu ñuy nu baleen ko, bu ñu ubbee Alxuraan fekk suñu borom ni ñu baleen leen. Bu ñu demee ci hadiis yonent bi sallallahu alayhi wasallam, melo wum woo gis ci mbokk taalibe yi, nga xool saaba boo xamante ni dañ naan melo yi la takkaayoo, nga mën ni saaba booba diw mii la. Ñu wax jëf ci nitu Yàlla yi jiitu, nga nitu Yàlla jëfam jooja diw mii def na ko, te jëfi diw mii sax est-ce que gënta sell, gënta taaru sax jëf jañ doon nekk ci kële. Te loolu du benn, du ñaar, du ñett ci ma, waaye ay mbooloo ñooy takkaayoo melokaan yooyu. Loolu nag du yomb de, bariwul, te du lu ñuy gis fu ne. Dëgg Yàlla du lu ñuy gis fu ne. Moo tax gis nga tarbiyatu ruux ya ak lu waaye mën a wax daa mënta ñàkk. Gis nga soufisme ak charia léegi la séparation bi am. Jamono yi Rasulullah nit ñi ay jullit lañu woon, am seen kilifa gu ko mat nekk ci keppaaram mu leen di wax ñuy jëf. Alxuraan li ko mokkal ci Alxuraan ci saaba yi 10 yu teg tuuti la. Aboubacar bokk ci, Seydina Omar bokk ci, mokkalul woon Alxuraan. Aliyu ci la bokk ci ñi ko mokkaloon ci fukki ak nangam, ak Muaz ibnu Jabal dañ ko ciy lim, Abdourahman Ibnu Xawf, Ousmane ci la bokk. Waaye Aboubacar bokkul ci ñi mokkaloon Alxuraan di ko tari, waaye bi jullit yi bu ñu fi jógee moo jiite moo jiite jullit yi. Moom la Rasulaay di dund muy ji empêché ni ko jiiteel mbiru jullit yi. Mooy ki àggoon ci dëgg fu jéggi dayo. Kon ñu xam ni du caagi ni rek da ngay dem jeexal ay téere nekk sa borom. Njàng mu bari te dajewoo ku ko mat rëy rek la lay yóbbu. Dem ñu ngi ciy waxtaan Imaam Ghazali laata moo soobu, ndax jàngoon na ba fekk xeeti xam-xam yépp, nekk université Bagdad bi jàngale teraanga ju xam-xam di joxe am position yépp ci àdduna. Waaye ba mu musee dara ci tasawuf la suñu mbubb yépp wan ginnaaw honneur yépp, dëgmal Yàlla ba àgg ci bànneex bi nga xamante ni moo dul dog ba ba ngay dugg biir pax. Boo génnee bànneex ba sax di la gunge ba ba ngay taxaw ci bis penc ba. Bànneex boobu moom ngay àndal di jéggi sirat, bànneex boobu moom ngay duggee ca biir aljana, place ba ñuy wax baydax, jàkkaarloo xar kanamu suuf. Defe naa nag loolu moo mat a sàkku.
Moo mat a sàkk te ñun gis nga bu doon teen dañ nañ bët bi, bëtum ndox mi, ndox mu neex mi nga xamante ni ku ko mos dootoo mar ba mukk. Ñun ñoo ko dañ koo daj téye daanu wuñu. Man dama koy wax souvent, man santuma Mbàkke, Ngom laa sant. Bu doon damay wax pour yëkkati benn askan wala yëkkati kenn, Ngomeen laay dem yëkkati ji ko. Loolu mooy dëgg. Man loolu dama koy wax, ndax sëñ bi daa li tax mu gënal ñu ñëpp, daa gën ci ñun ñëpp rek. Waaye bañ ko dégg sëñ Modou Mbàkke rek, booba maam xayat sax xamuñu ko, dégg ko Kër Mbay Fall, bu ñu wàccee duñ dem Kër Mbay Fall, dañuy wàcc dem suñu kër baay. Waaye bañ dikkee ba jaayante mu boobu jëmmuñ sell rek lañ jàll, lañ gis koo xamante ne melo yi benn la. Gis nga li muy wax ni àdduna daa bari melo, waaye boo ko dugg danga koy duggee wenn melo képp, muy melaw taqwallaahi al-aziim. Moom de mel ni melo mi bañ ko xamee nii rek, sol lu weexam, muuroo kolam, nekk ci siraatal mustaqim te du jéng. Ñu gis ko, sopp ko, bëgg ko ngir loolu, topp ko. Muy sëñ Modou Mbacke. Boo demee di dox ñun la kuy sëb sëriñ, nga ne sëñ Modou Mbacke, kuy bàyyam fu mu bokk, nga ni tekk. Bon, c'était pas bon nag, ndax yoonu murit day daan demee ni boo nee murit laa, ñun la waa fan nga, yow doo doon doo xam fooy waa fan nga léeg-léeg. Ne boo ko waxoon sax xam na, waaye moom moo ko bëggee woon noonu xëy na. Ne bu waxoon tamit liñ ci xam ginnaaw bi, ku tagg sa fa nga jógee rek fi mu ne nii, man de ku tagg sa maam am nañ luñ mën a wax. Waaye nag li ngay làmb daj ko daa gën a wóor, li ngay làmb daj ko daa gën a wóor. Te ñun nag wax dëgg Yàlla daj nañ am sëriñ mat sëriñ, moo tax nañ ko téye. Te kii ma ne saalixaat bi ñu doon wax ci soxna yi jiitu woon, boo làmbee ci soxna yi nga xamante ne taalibe maam xayat la, gis ñu mel melokaan woo xamante ne gàcce na la. Waaw, nga fanaan ak mooy mbokki taalibe, gis seeni jëfin ak seeni melo, seeni nekkin, nga xam ne ñii bokk ñoom ñii de. Loolu mooy lu wér, ndax nag dañoo daje koo xamante ni bokkul ak ñi ci des, te loolu dëgg la. Bëgg lii nag dama ko tere woon léegi bi mu naan xam naa maa ngi tooñ, ndax dañu woon bu leen ma tudd, waaye nag tayuma ko, maa ngi koy tuubal. Wal mburu nee nañ olof a ko wax, wal mburu tuddub dëkk. Waaw, xam nga tamit mënoo def ba pare ñun la du maanaam ku bañ ñu tudd bul jëf. Sëñ bi comme moo jëf, waaw, léeg-léeg ñu wax ci dara. Waaw, loolu mooy kii bi. Wallaahi wallaahi, loolu mooy li wér. Gis nga fi mu nekk nii, waaw, Yàlla na fi yàgg te wér, teñ sax ci keppaaram te wér. Loolu mooy li nga xamante ni mooy dëgg. Te da nga jàng Alxuraan bëgg, ndax fu Yàlla taggeew nit rek nga xool say gaay ñu mel na. Fu wàll Yàlla ŋàññee ay nit nga xool say waay ñu wuuteeg loola. Fu ñu tudde nit ñu baax yi seeni jëf méngoog sa jëfi gaay, nga santaat sa borom subhaanahu wa taala. Loolu la de. Waaye man boo jàngoon téere yi ba jeexal ko te nekkoo ci istiqaama, ah, bu ma soxlaa masala ñëw ci yow, waaye nag doo doon sama royukaay. Fii ngay gis koo xamante ni dem maa ngi koy wax sëñ Cheikh Jaxate, tësawdu si xaar tëralul ko, waaye jëfam yëpp yu tegu ci charia lay nekk. Te nag mbir mi ëllëg malaaka yooyu laaj duñ la ne loo xamoon, loo jëfoon. Waaw, li nga jëfoon xam te jëfewoo ko du jariñ lu bari. Sëñ Tuubaa nee na moom mbaam muy sabi téere ya, loolu nag lu suufe la. Mu joxoon ndigal ñu barkeelu ci tuuti ci téere boobu, téere maanaam lettre bi Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul bindal sëñ Mahmoud Mbegere, muy Ilhaamul Wadud. Mu ni ko na nga xam yow sama mbokk ñu dundu àdduna gi luy jeex te lu gàtt te foo toll na ngay bàyyi xel ci dee. Ni ko loolu moo lay yóbbu ci nga sori lépp loo xamante ni bëggoo dee fekk la ca, te la nga bëgg fekk dee fekk la ca nga bañ koo waaj te dal di cay ne balaa wees. Mu ni ngay moytu diit diital ci lu baax, maanaam war a jàng Alxuraan, wax naa ko léegi ci kii français bi, naan naa xaar ba kii wala war a julli yaar naan, ndax li Sëñ Tuubaa waxoon ni nit day am fulla, am fayda, Farlu mu ko luy fulla mooy looy dugg fu ca lu baax yem yow nga yem ca. Fayda mooy boo àndoon ak 100 ngir nekk ci lu baax, bu 99 dëppee tam leer na lu baax yow nga sax ca, yamale wéet ak wéttal. Farlu mooy loo faral di ko def fu waxtu wa jotee ak lu mu xat-xat, lu mu tabja tabja nga bàyyi lépp dem defi. Loolu mooy farlu. Kon diit diital ñu ba ko, ndax nee na dina yóbbe aji topp, dina ko yóbbu mu génn ci topp. Diit diital mu ni ko na nga sax ci di sàkku ak njub aku topp ànd ak dëddu àdduna ak i teggin ak toroxlu. Bul sàkku mukk njariñ jëm ci kenn ku dul sa borom subhaanahu wa taala, te bul bëgg mukk bànneex maanaam ak xeewu daal gu àndul ak ragal Yàlla. Waaw, maanaam am kër gu rafet, am mbubbu taaroog yooyu xëy na bonul, waaye bu ko sàkku mukk bu dee du ànd ak ragal Yàlla. Mu ni ko njariñ ak lor mënta jóge ci ku dul sa borom subhaanahu wa taala. Yow sama mbokk, na nga sax di muñ, bul jeng mukk jëm ci mbindeef yi, waaye na nga wane sag ñàkk ak sa toroxlu tey dagaan joyal sa ndab jëm ci kiy dëgg muy aji muy suñu borom subhaanahu wa taala. Mu ne nga néewal say wax, néewal say nelaw, néewal sa lekk, te néewal tamit dajale maanaam di wanu yi luxe yi daal. Maa xam nga wolof yi nag moom, waaye sëñ bi nee na ñu góorgóorlu ci wolof bi. Waaw, mu ne ndax yooyu ñu fi lim yépp du la jariñ bis bu ñu la yoree sa biir bàmmeel, ñaari malaaka yi ñëw di la laaj. Waaw, xam nga maa ëppi kër, man damaa gis xaw ma sëñ Cheikh Seck def naa laa ko doon waxtaan démb, genn góor daa ñëw wax ñu fii ci ay lim ni maamu diw moo jëfaloon sëñ diw nangam. Ma ne ko dundum maamu diw de ni mu guddee, xam naa la mu ci jëf yëpp, bay na fi, lekk na fi, laax nangam na fi, loolu lépp def na ko. Waaye fi mu ne dem bi mu génnee àdduna ci jëfam yëpp lañ cay tànn mooy la mu jëloon jiital ko ci bàmmeel, yooyu la ñuy nettali. Sëñ Saliou Thiam mi fi jóge, Yàlla na ko suñu borom yërëm, yeesal yokk ay leeram te taas ñu ci barkeem. Dañuy def témoignage, ndax dégg ngeen ci témoignage bi sëñ Saliou ku mënoon a sol moonte de bàyyi laa ñu tubaarkalla la doon sol, da doon sol lu rafet. Xam nga loolu lépp nekkuñu di ko wax. Ca njàngum université maat jàmbaar la woon, ndax dem na ba master am bourse am dem di jàng, waaye ku mënoon a jàng la, boole wuñ ko ci de. Lu ñu wax ku amoon ku rafetoon pas-pas la ci suñu borom subhaanahu wa taala, ku doon tasaare njubug suñu borom la subhaanahu wa taala. Foo ko fekk mu ngi téere ak Alxuraan, moom de léeg-léeg daan na jàng yeneen téere yi de, waaye bañ lim mooy foo ko fekk ma nga ak kurusam, ma nga ak xasiida wala mu yor Alxuraan. Te loolu lu dëgg la, ñun ñëpp ko doon seetlu. Waaye jëf yañ tànn ci dundam gépp, jëf ja des mooy jëf ji mu joyaloon jëm mu jëm ci biir bàmmeel. Te sëñ bi nee na nag bàmmeel xamul yóbbaale, jiital la xam. Waaw, dee jot nga naan ko xaaral ma waaj li ma defoon ci compte bi ma dugal ko ci bàmmeel bi, ca compte ba lay des, ñi ngi fi ba jël ko. Bàmmeel ba nag moom la fa jiitu woon moo fay nekk. Mu ni ko waaw, mu ni gloutonnerie mooy foqale, bëgg lekk. Moom lim lay yóbbu rek mooy toog doo def dara, ni yàcc tayel, di def loxoy neen foo toll, ak di soxla sa bopp ci dem ginnaaw kër lu bari akub réer. Lekk bari loolu rek la lay yóbbu. Kon ñu sant fay nañ bàyyi xel ci loolu.
Te nee na ki bëgg lekk, ki foqale, la muy dolli ca lam soxla, maanaam bu lekkee lam soxla ba noppi, lam cay dolli ngir ak foqaleem du ko jariñ dara bis bu xiif ñëwaatee. Daanaka moo ñi lekkoon lu yem ñooy yem rek, bu xiif ñëwaatee day xiif ñépp. Mu ni ëppal nelaw tamit day wawal xol, di la fàtteloo sa borom subhanahu wa taala. Ki la bind nag moom la, melal la, kattanal la, jox la sa dund gii, te bis di ñëw mu jëlaat nga dugg ci bàmmeel, mu yabal fay ndawam, jële la ci bàmmeel nga taxaw ak moom. Waaw, ëpp naa fàtte. Kon loo koy fàtteloo defe naa mat naa néewal. Mu ni bul nekk sab lal mel ni néew rek, ndax boo jëlee sab lal mel ci nim néew, bis boo dooneem néew di nga réccu. Mu ni ngay bu ñëpp yi nelaw nga soril sa sàll wet yi sab lal, déeyaaleeg sa borom, boo fekk sa xol ëmb ragal Yàlla ak toroxlu ci kanamu màggaayam. Nee na boo saxalee jaamu Yàlla bu guddi, di nga bokk ca ñay amu tagg ca aji bind. Mu ni bari wax nag day sàgganloo nit ci tudd borom bi subhaanahu wa taala ni aji màgg. Mu ni kon bur bari say wax bu dul ci tudd Yàlla. Tudd Yàlla googu nag mën naa nekk comme ni ñuy def nii, waxtaane suñu borom subhaanahu wa taala, fàttalante, jàng Alxuraan, yooyu yëpp. Ndax man ni ma déggee hadiis boobu, yow bu dee gëm nga Yàlla, gëm ëllëg, na nga waxu yiw wala nga noppi. Man dama cee dégg ni kon waxu yiw moo ëpp daraja noppi. Waaye boo demee ba mënatoo waxu yiw nag, tëjal sa gémmiñ. Ndax sëñ Bay Jaxate nee na koo xam ne ku joxewul dara dara, laajul it dara dara, mat la wax dara dara, ngir loruwul jariñu. Waaw, xam nga yow boo ñëwul jox, boo amul plus it amoo moyen, yaa ngi ci jàmm. Waaye nag bu dee am nga yiw moo mën a wax mu jariñ, defe naa wax ko xëy na du wàññi dara. Nee na kàddu booy bëgg a génn, bu la leeree ni lii du la jox payug Yàlla, doo ci am payug Yàlla rek, fab ko bàyyi te noppi. Defe naa loolu moo doonoon waxtaan bi. Maa ngi tuubaat bu baax, di jégalu ci kii bi, waxtu bi tënk nañu, xaw naa guddal. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
La ilaha illallah. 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 La ilaha illallah.